Affaire Kocc, dama bëgg ñu xam ne Kocc, képp kenn ci yéen ku jàpp ne Kocc benn waay la woon, jàpp nañ ko, xamoo lan mooy Kocc. Dama leen di poser trois questions yu ma bëgg ngeen tontu. Su ngeen ko tontoo rek, kenn ku ci nekk dina gis. Xam nga, dafa am ñoo xam ne dañu am vie, dañuy ñëw rek wax, nit ñi seetaan leen dem. Man damay communiquer, te li ko commencé ci boroom xel yi ba ci dof yi, ñëpp may dégg. Première question bi ma leen di laaj mooy: fan la Adamo daan jëlee vidéo nit ñi, ak lan moo tax Adamo mooy njëkk am information bi annoncé, Kocc door a publier? Ak lan moo tax ku déggoo woon ak Adamo, Kocc dootul publier wala dina supprimer? Ndax waxal na boppam ne lépp lu mu sàkku ci Kocc pour mu supprimer vidéo daf koy def, wax na ko, moo ko waxal boppam. Question numéro 1, bu ngeen ko tontoo rek lu bari feeñ. Question numéro 2, ndax police scientifique bu Sénégal bi def liggéey bu jéggi dayo bi dafay jàpp Kocc rek juge ko, wala dafay topp enquête bi pour xam képp kenn ku taqee ku laale ci Kocc, pour ñu régler problème bi once and for all, pour un fois tous? Question numéro 3, te dafa am solo, mooy jàpp nañu Kocc tey, jàpp nañu Kocc tey, yeneen vidéo yi ñu jàpp ci moom, ndax police yi du ñu jëlaat vidéo yooyu, parce que information yépp a fay nekk, denc ko ci seen biir, yónni keneen di ci chantage nit ñi? Parce que yàgg nañoo gis police jàpp yàmba ba pare jox ko jaaykati yàmba mu di ko jaay. Am na fii kilifa boo xam ne dafa porter plainte nit ci vidéo, police yi jàpp vidéo bi, joxaat ko ndaw si, ngemb ko, ndaw si jox ko keneen mu di ko menacer, ñu lekk ci 4 millions. Lii may wax, police Sénégal xam nañ ko. Donc ñetti question yi, buñ ko tontoo, lu bari dina leer. Waaye dama leen bëgg a xamal ne Kocc daf doon liggéey di yéeg di wàcc. Dafa dem jàngi mën information. Ginnaaw bi mu ko mënee, muy def naka la doon amee bagaasu nit ñi. Na ngeen xam ne du dëmm, du jinne, du malayka, nit la. Nan la doon yoree bagaasu nit ñi? Lii buñ ko xamee rek moo des ci liggéeyu police. Kocc dem na ba benn moment mu créé Adamo. Waxoon naa ko ko bi ma ko dalalee keroog. Bi may dalal Adamo, dama woo benn général, ma ne ko: "Kaay déglu lenn ci li ñuy waxtaan, ëllëg di ngeen ko soxla." Ndax man xar bu nekk ci biir bëy la. Dama nekk ci TikTok bi, mais duma nitu TikTok. Ma doon ko laaj tey, la ma doon laaj Adamo moo nekk actualité tey. Te bu ngeen xoolee kanamu Adamo, xam ne kii am na lu mu yëg. Bu ngeen déggee ni muy rappe rappe, xam ne kii tiit na. Koo dégg mu naan ragaluma man, kenn mënaluma dara rek, xam na ne mënal leen ko dara. Ki la yëgut du la tontu, du la tal, du genewu ci say wax. Kocc moo créé Adamo mu doon élément. Ban élément? Parce que Adamo matut nit. Su caméra fayee, Adamo amul benn influence. Mais dafa am ñoo xam ne dañu am autisme. Su caméra tàkkee, dañuy doon gaynde, jàmbaar. Kocc utiliser Adamo parce que mënta liggéey, amul métier. Te sénégalais, taat yu feeñ ak audio bu feeñ moom la gën a ragal ci dem bàkkaar digganteem ak boromam. Kocc di ko utiliser, muy mos, Kocc di mos. Victime yi nga xam ne ñooy victime u Adamo ñooy victime u Kocc, victime u Kocc ñooy victime u Adamo. Kon gouvernement Sénégal bu defee liggéey, mandat d'arrêt international mën na nekk ci man Cheikh Ahmed Cissé, bu dee dama fi nekk di abuser nit ñi. Te exploiter taatu neenu jàmbur bu amul conscience, crime la foo dem ci àddina. Loi yi, convention Nations Unies la, ñépp a ko bokk. Ñett moo mën a am ci Adamo: mu am lu muy leeral, mu am lu muy tontu, wala mu am lu muy Survivre parce que moom publier na, moom wax na, moom lekk na xaalis. Ñett yi mënu ko weddi te avoué na ne Kocc xaritam la. Sénégal nag dañuy gis doomu aadama di lor askan, nga wax ci ñu am fuñ la askane. Gis nga ñaari nit ñu jotee, bu ci yooni kenn nekk, ñoom ñaar la, mais lépp lu concerné askan wi rek, askan wi ci war a jóg. Te wallaahi ma wax leen ko, bari na ay Kocc ci biir askan wi. Donc na ngeen bàyyi xel ne fi Kocc siwee di Kocc ak fi Adamo siwee, diggante bi 2 at la. Te bi ci Adamo duggee la vidéo yi gën a bari. Waxoon naa ko ne amoo expérience su Kocc, amoo njàngi Kocc, waaye xamante nga ak moom. Te dama jël suma temps ci victime yi di waxtaan ak ñoom. Ma di leen bàyyiloo xel, yéen ñi may seetaan, ne xale yi nen leen leen di sóoraale. Waaye jamono bii ñu nekk, sa doom bu amul ñett munta réussir. Su amul xel du réussir, bu amul fit du réussir, bu amul confiance du réussir. Ndax jamono bi ñu nekk, ku noppi ñuy waxee sa làmmiñ. Ku amul xel, alalu borom barke ngay doon. Ku amul confiance doo feeñ, te ku feeñut nëbbatu. Moo tax nag ci baatin bi ma Yàlla may, man may bind ay kiis yoo xam ne jubluwuma ci dara lu mooy may ko doomu aadama yi nga xam ne majeur aguñ. Science nag daf ne ko am 18 ans mat nga. Alquran na déedéet, nature mooy wane na mat nga. Jigéen bu gis règle mënu koo naan, góor bu am sperme mënu koo naan. Yéen ñi am doom, li may sàkku ci yéen mooy woote rek wala message, ma may leen saafara soo xam ne duma ko xooj de, këyit lay doon, dinga ko bind alquran, nga jox sa doom mu naan. Lu mu dégg xam ko, lu mu gis xam ko, lu mu xam du ko fàtte. Man de, bi ma nekkee xale, loolu leen ma doon jox te réussir naa ko. Suma diplôme yi may def école bi, dañoo dem a dem a dem ba ne ma: "Yow, ndax yaa ngi jàng?" Laaj ma photo, laaj ma lépp pour ut seede ci li may def, ndax njàng mu gaaw. Te ñaari diplôme lay defandoor, business management, criminal justice. Ci ñaar yépp maa ngi jàng di jàngale, ci ñaar yépp maa ngi dox suma affaire di waxtaan ci li ngeen ne laa ne. Ndax am na ku la xeeb yab la, yabewut la lu mooy gis la TikTok. Waaye ni boroomam mi kooma tuulaa bu ko long, loolu la soose wax. Te bu pënd bi wëree, ñu xam ne naar du pël, pël du naar. Pënd bee taxoon ñu jaawale seen nopp yi. Da ngeen may woo suma numéro, su ngeen ma message rek, jarul wax ju bari, jarul allo Cheikh Ahmed la. Message ba na ma kiis laa bëgg, nii laa tudd, ñu woo la, deliver la ko. 78 471 57 01. Loolu mooy +221, nga def 78 471 5701. Gis nga lii mooy ñi nekk Amérique rek. Bind naa ko ba pare, benn bu ci nekk kiis la. Lii 500 kiis la. Man ñi nekk Amérique maa leen di jox, ku nekkul Amérique suma rakk, mais boo ma wooyee ma yónnee la numéro bi. Bàyyi lu ñuy def, xam ne àdduna bi du rekk TikTok ak wax ju bari. Ma jël 3 weer laay fu ma pour jaamu Yàlla ci yéen, ndax yéen a may seetaan, yéen a ma bëgg, yéen a may taxaw. Maa ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla bu leen gàtt fan te lépp lu ngeen bëgg Yàlla na jàppandi. Maa ngi ñaan ci Yàlla, ku taqe woon ci Kocc, Yàlla na nga weeru. Yàlla na Yàlla uññi seen sutura, fay leen lu ñu lebal doomu aadama yi. Bi himmati Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu, bi barakati rasulillah, ci barke aljuma bi. Juma mubarak. Yéen nan tey waajal leen gàmmu nandite gi nag. Mu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbiru Sëriñ Issa Touré bi xew, ngeen xam ko yéen ñépp.
Ma xam ko, ñun ñëpp ñu gisandoor ko, mu doon lu metti, lu tiis. Neen xalaat kan moo nekkoon ci ginnaaw xale yi di leen préparer interview ne sëriñ bi daf leen doon yàkkataan? Parce que victime yu bari, boo leen dégloo, da ngay xam ne dañ leen di dicter ñuy wax, dañuy xalaat di wax wala dañuy liir di wax. Victime laa man ci xale buñ sàkku, duma tuutal mukk victime. Te njub ci kanam ak njub ci bëti nit ñi ak jub dëgg-dëgg du benn. Xàmmee naa loolu. Fu ma déggee victime, dama lay sentir. Am na ñu doon wax, leer na ma ne duñu victime, te ba fu wanentu di mujjee ki gëtam, duñu ay victime. Wallahi alazim, mun naa ko waat, ndax nopp dafay dégg, bët day gis, làmmiñ day yëg caf ka, waaye yëg-yëgu xol moo ko gën a foor. Te arifina billaahi du wuteeg xaatiram, ndax xaatir bi mooy li jógee ca péey ba. Kan moo nekkoon ci ginnaaw soi-disant victime yi di leen wax loo? Kan moo daan jox journaliste yi information bi? Ndax du police yi, du moom Serigne Issa, du njabootam. Kan la? Muy ñaari question. Ñetteel ba, ba mu jógee di doxantu, dawul, te ci yaramam mën nañoo gis ñi ko téye woon. Ci autopsie mun nañoo xam kañ la dee, ndax 21 jours la wala matu ko. Léegi fan la Serigne Issa jaaroon? Lan moo wane ne dafa dox foofu ba ci ndox mi? Ndax loolu leer na. Pendant 21 jours yiñ ko doon seet, mu bind ne maa ngi aras. Bind yi arabe la wala français la? Moom mënoon na bind français, ndax mbindam la. Neen dem xooli téere mi, comparé ñaari bind yi, ndax moo ko bind. Gis nga, buñ dajalee lii, ñu dem ci science, science naturelle, yàpp doomu adama bu deret ji taxaw doxatut, mu nekk ci ndox 21 days, 21 jours, dana soppeeku ak lu mën a xew, lu mooy karaama exceptionnel. Lii yépp bu leeree, dinañu yóbbu ci lan moo xew. Bu leen underestimate mbañeel ak fiiraange. Su Yàlla waxee, su Yàlla demee ba ne yonantu: "Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri qaasiqin iza waqab, wa min sharri nafasaati fil uqadi." Kon mbañeel du caaxaan, fiiraange du caaxaan. Bañ koy jaay, sëriñ see ko jënd. Lan moo nekk ci ginnaaw accusation bi? Lan moo nekk ci ginnaaw dee gi? Ndax ñaar mooy am. Sëriñ Issa bu ko defoon, dana xam ne tariqa bi du caaxaan, dina ji du caaxaan. Bés bu du mën a ñàkk, bés am mu subir conséquence, daf koy muñ toog. Bu ko defut, xam na ne tuuma yàgg na ci gorta. Seexu Tijaani martabaam du baale, du bàyyi taalibeem. Kon gëwma xaru ci moom. Waaye lii yépp dafa leerul ci suma bopp. Te ba xam Sénégal, buñ la bëggee fexe, fu ñuy jaar ak lu ñuy def. Ma xam sëriñ daara num néewee doole ak num yomba xeexee. Ma xam taalibe tijaan yi ni ñu wéetee ci seen biir, ndax duñ dimbalante te dañuy xeebante, dañuy xeexante. Tijaan boo ko bëggee yàqal, bul ko tooñ, bàyyi kook moroomi tijaanam, moo koy dóor ba pare di ko ndamoo, di ko bàkkoo. Te pourtant Ibrahima Raahir, yonentu waxoon na ko ne waxal Seexu Tijaan ne bu taalibe mi di lorante. Beneen ba ca des, Sénégal tuuma yomb na fi torop, surtout ñeent yi: franc-maçon, góor jigéen moo ko rey, àqi diwa ko dal, ci lobi la bokk. Moom gratuitement leen koy maye. Waaye Sëriñ Issa nit ku baax la. Nit ku am njëriñ la, nit ku bëgg Yàlla la, Lii may seede nag lu ma xam la. Waaye baax ak koy nag jotewuñ dara de. Nit baax na tey yakkataan. Weddi wuma benn tuuma buñ teg ci kawam ndax du maa ko war a weddi. Waaye tuuma gi pour mu valable dafa am lu ko jiitu, mooy li ma wax. Bu teewee dineen xam tuuma gi ndax dëgg la. Dee na, waaye enquête bi mën na wëy. Bu police yi dëggoo def dëgg te Yàlla tax, mbokk yi am patience, société bi teg pression, victime yi, soi-disant victime yi taxaw, lu mu yàgg-yàgg dinañu xam lan mooy dëgg. Ndax waaja dafa jël dëgg, xaar ba mu guddi ba lëndam, mu dem ba ci àll ba gas ba mu xóot, sul fa dëgg, ñëwaat toog ci kër gi ne dëgg gi du mus a feeñ. Nag juddoo ci kër gi, nàmp ba màgg, dem lekk ci àll bi, Yàlla ji taw, dëgg nekk ñax, nag bi lekk ko, delluwaat ci kër ga di mbee. Boroom xam-xam bi toog ne nag bi de lii la wax. Ñu ne fu mu ko jëlee? Ñu ne dëgg guñ suloon moo nekk ñax ba màgg, mu lekkee ko ci àll bi indi ko. Lépp la pour nga xam ne dëgg lu mu yàgg-yàgg dafay feeñ. Balaa dëgg di feeñ nag, maa ngi leen di woo yéen nit ñi, waxuma jullit ñi de, ndax Sénégal bariwul jullit. Benn ci man duma jullit, yàgg naa ko wax, ndax li ma nekkee jullit du ko nekkee. Moom nangu naa ne duma jullit, damay bëgg a doon jullit nag, waaye doonuma ko. Neen man neen ko ñaanal, neen wàññi wax jeeg image am yi, neen bàyyi photo yi ñuy teg, te xam ne mag la, kilifa la, dafa am jabar, dafa am doom. Su doon sa baay, ndax di nga bëgg a teg photo? Neen sóoraale sentiment wu mbokk yi ñuy bàyyi ginnaaw. Fan yële surusi leen xewaloon, jël benn photo xale bu jigéen fu ne ñu wëree ko. Léegi tegaat neen surusi, tey Serigne Issa Touré la. Te nit ñiy def loolu ñooy approché nit ñi ci am sutura ak suturaal nit. Maa ngi massaw nag bépp xale bu doon victime, ngay góor ngay jigéen, te di la wax ne amal fit ci xeex sa justice. Bu la kenn gëmul, Yàlla xam na ne victime nga, te yàgg-yàgg wala aqibatu lil muttaqin. Maa ngi leen di ziyaar bu baax ci aljuma ji, di leen fàttali ne yaa man azhara al jamila wa satara al qabih walam yu axis bil jarirati walam yahtika sitra ba mu jeex, ku koy faral di ñaan boo dee doo yàqu, te Yàlla dina la suturaal ci àddina, dina la suturaal ci àllaaxira, di nga am kaaraange, te sa làmmiñ bi dina saf ba loo ñaan mu nangu, te moo mën shayfiyu. Yaa man azharal jamila, day yow mi feeñal lu rafet, wa sataral qabih, te suturaal ñu ci ñaawteef yi, walam yu axis bil jarira, te yow doo jàpp sax suñu ndëng-ndëng yi ñu nekkee, yow Yàlla doo jàpp dara, walam yahtika sitra, te doo xotti suñu sutura nag. Ñaan gi dafay dem ba ne waaye gaayata raxbati, ay yow suma daytaluwaayal xemem téef. Balaa ngay yegg foofu danga naan yaa rabbi, Yàlla ñetti anam nga ko: yaa rabbi wa yaa sayidi wa yaa mawlaaya. Yaa rabbi, sayidi, mawlaaya. Nga ne ko nag wa yaa gaayata raxbati, yow mii suma daytaluwaayal xemem teef, asaluka, may ma, an la tusawiha xilqati, bul soppi suma bind bi, bi balaa i dunya, ci mbooleem musibaay àddina, wala bi adabin naari, ak ndéeg mbugalam àllaxira. Boo koy ñaan sa cër du manqué ba nga génn àddina. Jabet na dagg neen ko déedéet. Ndeysaan, weñ bi dafa ziyaar si, nangul neen ko. Bu leen fàtte ne gàmmu nandi tey New York lay amee, bés bu kenn xamut lan la. Defar naa ay kiis di ko may doomi jullit ñi. Woo ma suma numéro 77 471 57 01. Loolu mooy 78 471 5701. Da ngay def +221. Kiis gi jaayuma, leblewuma, damay maye ngir doomi doomu aadama yi mun a am xam-xam, am xel.
Nit mën na muus te du am xel. Xel mooy xalaat. Fatel dafa def communication bu am solo, waaye nit ñi dugguñ ci biir xeltu lu xew. Ñi naan ko da nga ñàkk jom, sa jëkkër di doxaan nga di ko nangu, nangam nang. Ah ah, gis nga ya Alquran dafa wax mu ne inna kayda kunna aziman. Jigéen ñi seen pexe lu màgg la. Man li ma gis mooy jigéen ju bëgg jëkkëram, bëgg a sëy.
Jëkkëram bëgg ko, muy alerte soi-disant fans yi nangukati jëkkëri jàmbur yi ne maag suma jëkkër amuñu nëbbu, amuñu réeroo, ku message ma liir, ku woote may wuyu, balaa dem may nangu. Daf lay wan ne may chef. Loolu nante yu jigéen ñi ku ko gis da ngay maye écart, maanaam jigéen ju bëgg la fiir doon aar lu mu bëgg, mais luñ koy xasee ka ñoddi amu ci. Communication, déglu ko am na solo, mais dégg ko moo am solo. Kon wax ji boo ko dégloo da ngay xam ne she is very intelligent, but she is a devoted woman. Yal na ko Yàlla may doom ju toog toogaaleeg barke ak bëgg Sëriñ Tuuba, bu mu gàttu fan te lu mu bëgg Yàlla na jàppandi. Jërë ngeen jëf.
Xam nga, ñu waxtaan as a Gambian. This gala initiative could have been way better su fekkoon ne certain people leads it, but certain leaders danga leen a xool mu óor leen they're looking for relevant. Some are pathetic. Am na ci ñoo xam ne sax nag they're so weak. Su leen nit yi nangulee rek, they can take money under the carpet. Man nag, I am nobody to judge anyone, especially when it comes to moral. Waaye soo gisee duma dee xeex yëfi góor jigéen te dafa bon, duma xeex yëfi caga te dafa bon, duma xeex yëfi sàcc te dafa bon, mooy man dama baaxut. My mission should be ma jéem a baax ba pare door a xeex anything else. So as a Gambian, ñun ñëpp xamante ne I will not call any name, but a noble cause like the Gala, GALA, buy dem nii, ñi ma gis ci front line bi, certain so-called leaders shouldn't be there. It's not their place to stand there, because seen teewaay dafa tax gala bi lost moral ground, because a true fight against corruption requires clean hands and pure intentions. Unfortunately for those leading the gala have neither. Loolu mooy dëgg. Wallaahi, te Gambia dama bugg a try, bugg a def ni, waaye du dem. Loo try du dem, parce que dangaa gis ko warut a toog ne moom moo fee toog, moo ko deserve because moom la diw. And have a big page in social media doesn't mean you can fight against certain things. Amut ñu nekk ci gala bi ku ma ëpp viewers, man amut. Ku ma ci gën a nekk Gambien amut. Waaye nit danga xam sa place. Daala bu la jot, bul xaar ku la ko solal, solal ko sa bopp. Toogu boo war a teg sa wang bi, teg ko fa, kenn du la wa jugal. Rek la leen ngeen génn ci li ngeen nekk. Ñu war a jiite jiite, yéen ñu war a noppi ngeen noppi. Aliou Ba maa ngi laa nuyu, Broda Kex maa ngi laa nuyu, Bob Keita maa ngi laa nuyu. Nit yu baax ngeen, maa ngi leen a ziar bu baax a baax.